Daal mooy sabab bi. Kon xanaa peut-être ma bàyyi président mu leeral leen rek moo ci wàllu boppam ci kàllamam ngeen dégg. Bu ko defee ñu jàll gët sàkk ñoo ngi woote, ñoo ngi xaar. Te wax dëgg Yàlla daf bari dëkk ñu def. Bu ñu sañoon dañuy toog yendu ak yéen, saafonte ak yéen ba tàkkusaan jot, waaye nag programme bi moo bari. Waaw, kon ma bàyyi Thierno Alassane Sall. Waaw, bu amee kenn ku bëgg a wax rek. Joxal sëñ Gueye, waaw.
Ñëw taxaw, taxaw ne, taxaw ne.
Ah, nun day ñoo ngi sant bu baax. Ah, comme kudd nag du lakk.
Tournel tuuti.
Mel na ni yow sëñ bi sant Fall yaay suñu kudd. Wax dëgg Yàlla, taxawaay bi rafet na, ndax nii nga def rek ànd ak délégation bi ñëw taxaw nii ci dëkk bi ngir dara waralu ko lu bëgg a defar suñu dëkk bi. Kon man na sant nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Nun nag wax dëgg Yàlla, xam nga suñuy tànk ak suñu làmmiñ daa soriwul, waaye diggante ñaari dëkk yi nag mën naa la ni benn lañu, surtout ceeg def ci rek lañu. Waaye nag dëkk yu laxasoo yu ànd lañu, yu am jom lañu, yoo xam ni lépp lu ñu dugg rafet naa njort ni dañ ca am ndam, ndax ànd nañu, taxaw nañ ci pëstéefu nekk benn diggante Fass ak Darou Seye. Lin manqué la nag daanaka xam ngeen ko, mooy yoon wi amuñu yoon, manqué na noonu. Ah, li ngeen wax ci courant bi manqué na fi bu baax a baax a baax a baax. Noonu nag daanaka ginnaaw ñëw nga fii sant Fall, dëkk Pëleen, dëkk Darou Seye, di xam nu daanaka yow suñuy mbir yëpp dañ koy joyal ci yow rek. Ñun daal ginnaaw xam nan la daal, na nga xam ni nu bëgg taxaw ci rek, ndax mun noo dem mun noo dikk, yow rek lan fi am, nga taxaw dimbali nu ci rek. Te boo nu ci dimbalee rafet naa njort ni courant bii moom dina wàcc fii. Nun nag li ma la wax rek, fii daal moom benn bopp lañ, loo nekk nu nekk ca, loo taxaw nu taxaw ca, ndax kun taxawal ci suñu dëkk bi kat loo nekk noo nga ca. Loolu mooy wax. Jërëjëf Aliou Guèye, waaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kàddu gi sax maanaam du gudd, ndax suñu mag wax na daanaka li ñu bëggoon a wax yëpp. Moom dañ cee mënta ñàkk bañ a sànni kàddu rek, waaye daanaka suñu mag moom bu xasee ba wax ba pare, daanaka rek dañ naa waaw rek, macha Allah, ndax wax bi rafet na te aw na ci yoon. Comme ni mu ko waxee rek, macha Allah, dëkk bi moom yëpp benn la. Waaw, Kajoor fii moom amul xejj ak seen. Dëkk bu mag bi nag mu nga ne fii nag ab quartier la, fee quartier la, dëkk bu mag baa nga ne yëpp mu ngi foofu. Waaw, biñ ko dalee wax nag yàgg na, waaye gisaguñu dara. Waaw, depuis maanaam avril ñëw nañu, man képp lañ fekk ma toog fee kera. Ñu ñëw keroog na wax dëgg chef de village bi sax moom lañu àndal. Biñ ñëwee ñu fekk ma fee toog, chef de village ni ma: "Ah, ñii de affaire courant moo leen tax a jóg." Man ko: "Ah?" Mu ne waaw. Man ko: "Ah waaw, mu ngi nii, dëkk bi lee ngi nii. Moom xam nga li fi xew, bu fekkee war naa am courant xam nga, bu fekkee." Mun ma: "Waaw, loolu de moo leen tax a jóg nii." Foofu lañ yem ak man itam. Ni ma: "Ah waaw, kon nag léegi da ngay def ñaan rek." Loolu lañ ma tàggoo de. Ni ma: "Defal ñaan rek, incha Allah, bu soobee Yàlla ñoo ngi ci, dinañ ñëw." Booba léegi nag waxaatuñ dara, gisaatuñu leen. Waaw, foofu rek lañ ci yem nag wax dëgg. Ah, bu ngeen nu ci jàppalee nag, macha Allah, comme li suñu mag wax léegi, ñun moom mënuñoo dem, mënuñoo wax dara. Bu ñu gisee ku ni yoon waa ngi nii, ñu topp la, loolu rek la. Waaw, moom incha Allah ku nu jàppale ñu topp ci sa gannaaw, ndem neex na Yàlla, incha Allah. Loolu rek laa ci amal.
Tur bi naka la? Tur bi naka la? Tur bi, tur bi.
Baara Ba.
Baara Ba.
Baara Ba, waaw. Bismillah. Sëñ Ma.
Àlla wax na. Baax na, baax na, baax na. Bu àlla xasee wax rek baax.
Waaw, kon nag bismillah, macha Allah, comme li ma waxaan rek, comme li ma waxaan rek, comme kilifa gi moom daanaka kii moom mooy sunu kilifa. Bu xasee ba wax rek daanaka ñun dañuy ñambaas rek, waaye li mu war a wax lépp wax na ko fa tabaarakallaa. Kon nag ñu def ñaan rek, kon sëriñ bi dégg nga wax bi, waaw, bismillah.
Jërëjëf. Est-ce que du am ku ana Badara? Badara, kaay jàppale ma ci micro yi waay.
Waaw, grave, grave.
Waaw, teel ma. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di li masawu ci waxtu biñ fi ñëw, di nuyu kilifa yiñ fi fekk yëpp, di nuyu jigéen, mbokk jigéen ñi toog fii. Li ñu tax a ñëw fii tey, da ngeen bokkoon ci programme boo xam ne 1600 ay dëkk yoo xam ne dañu leen wutaloon programme ne courant bi dafa war a dugg. Ñu natt lu toll ni 980 91 milliards, 91 milliards de francs CFA, mu waroon liggéey liggéey boobu yëpp ba 1600 dëkk yi may wax courant mun fa yegg. Ci biir loolu nag ñu génne avance ngir liggéey bi tàmbale. Avance boobu bañ ko génnee mot na at ak 6 weer. 11 juin 2024 lañ ko génne, mot na at ak 4 weer boog. Bañ ko génnee, espagnol yi nga xam ne ñoom ñoo joxe xaalis bi, ñu avertir gouvernement Sénégal ne leen xaalis bu ñu joxoon de te ñu waroon ci jënd, commandé ay transformateur, jënd ci ay câble, jënd ci ay oto wala loué ci ay oto, commencé liggéey bi ci terrain bi, mel na ni mu ngi dem feneen. At a ngi nii coow loolu am lëmbe Sénégal. Man ma nekk député Assemblée nationale, jot ci wax loolu, laaj fa ma war a laaj ci penc ndaw réew mi, joytu wax jooju, bind laaj ministre des Finances, bind laaj ña ma war a laaj, kenn tontuwuma, ñuy wax waxu ku daanu ci saret. Ba gis ngeen alxames bii wees dem naa déposer plainte ci pôle judiciaire financier ni xaalis boobu réer na, war nañu enquête xam fan la dugg. Waaye ci diggante gi gis ngeen nguuru Sénégal ñu yebal télévision Sénégal ak noonu di dugg ci ay dëkk di ne xaalis bi ñuy laajte kat, 36 milliard bi nga xam ne moom mooy avance bi, ñu ngi koy dugal ci liggéey bi. Waaye ñoom dëkk yu ñuy dugal, yu ñuy wone, bokkul woon ci programme bi taxoon milliards yooyu jóg. May fàttali programme boobu ci région de Louga, département de Kébémer ak département de Louga ak département de Linguère amoon nañ ci natt bu am solo ci ay dëkk, ci ay hameaux ak village yu ndaw yu mel ni dëkk seen dëkk bi Fass Ba ak Daaru Sey bi ñu jóge. Ñu waroon ci am lu am solo. Li koy gën a firndeel mooy lii sëñ Bara Ba wax léegi, ñoom ñëwoon nañ fi mois d'avril di laajte, parce que da ngeen ci waroon bokk, bokku leen ci. Sañ nañu laaj xaalis boobu fan la jëm. Gouvernement espagnol nee na xaalis bi réer na, demul, duggul fu mu war a dugg. Ñii di woote jub ak jubal jubanti, waroon na nekk seen yitte lool ci seen ay ñu xam xaalis bi fan la jóge, ndax ñoom dañu ne dañu jub, dañuy jubal te dañuy ci jubanti rek la ñu ne, ndax loolu waruñu ko woon yittewoo. Donc moo tax ñu ñëw fii, xam ni que comme ñoom ñu ngi wane ci télé yeeg rajo yi ay dëkk yu ñuy taal te bokkul ci programme bi, ñu ñëw ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo moomoon programme bi, laaj seeni borom ndax gis ngeen fi ay camion yuy ñëw di indi ay transformateur ak ay câble di liggéey ci tund gi. Wax ma seen dëkk bi rek, waaye feneen ak feneen ci tund gi nga xiis ngeen leen. Ndax kat avance de démarrage bi ci ay téeméeri dëkk mun na ko taal. Téeméeri dëkk nag, ku ko wax ay téeméeri transformateur, ay junni kilomètre câble lay doon. Ndax gis ngeen ay poteau béton lay doon yu ñëw. Ndax gis ngeen ci tund gi yëpp lu leen wër programme yi fi ne te yéen ngeen bokkoon ci seen département bi bokk ci, ndax gis ngeen loolu? Gisu leen dara, dara ngeen gisul. Donc na leer, na leer, ñëw nañ fi natt dem seen yoon. Mooy na leer fi nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo moomoon programme bi gis ñu dara. Man li ma gëm, li ñuy wane télé yi ak rajo yi, ñoom di ni foofu la 37 milliards yi du dugg, yeneen programme yi fi newoon la ci tàngi Macky Sall, ndax ñoom tàmbale guñu dara lu am solo. Programme bii ñuy wax sax waroon na nekk 36 mois la waroon durer. Donc programme yi tàmbale woon ci jamono Macky Sall am na yu ci bëri yoo xam ne ba tey jeexagul. Ci li ma njort moom mooy yooyu la ñuy dem di wone di ko mbubboo, waaye la 37 milliards yi waroon liggéey la ci tàmbale as tuut la. Loolu bu fekkoonte ni am nañ ci ay firnde, ñoom du ñu sonal seen bopp, dañuy jël firnde yooyu jébbal ko espagnol yi. Bu boobaa espagnol yi dàkkal bi ñu dàkkal financement bi, parce que ñoom téye nañu seen loxo, nee nañu tant que leeraluñ leen 37 milliards yi fu ñu dugg, du ñu joxe leneen. Donc bu boobaa buñ ko jébbaloon espagnol yi, espagnol yi dinañ leen Continuer wéy di jox xaalis. Waaye lu tax espagnol yi taxaw dàkkal financement bi, dafa fekk ni ñoom seen lay motul lay na leer. Donc tournée bi ñu nekk dañ ko tuddee d'ailleurs tournée na leer. Da ngeen yelloo courant, du luñ leen di may. Nañu bàyyi di wax dañuy ñaan nguur gi ñu defal ñu courant. Ni ñu nattalee président Diomaye, jox ko ay garde corps, jox ko avion, jox ko lépp, noonu ngeen yellool courant. Seen wareef la, seen moomeel la, da ngeen bokk ci réew mi. Du loo xam ne da ngeen di koy ñaan, du loo xam ne da ngeen di koy saraxu, du loo xam ne xaalis bu ñuy jël di ko natt di ko dajale, ñu leen di ci jox ay fonds politique, ñoom di leen ci jox ay oto yu yàññ, di ci jëndal député oto. Xaalis boobu, priorité bi mooy ngeen am courant, faju, am ndox. Loolu ku nekk citoyen bu ne am na ci droit. Moo tax ñun ñu jóg ni xeex boobu moo tax ñu dugg. Man nekkoon naa ministre ci nguuru Macky Sall. Li tax ma démissionné, ñu bëri ci yéen xam nañ ko, mooy affaire pétrole bi. Ba ma ci gisul la ma day, dama leen ne bàyyi naa si ñëw ma. Te loolu Yàlla may na ma ci as ndam, parce que gis ngeen ni tey ñu ngi am pétrole, waaye gis ngeen amaluñu njëriñ daanaka. Ñun ñoo gën a cher les carburants ci Afrique de l'Ouest bi, maanaam gasoil ak pétrole fii la gën a cher, Sénégal gii la gën a cher ci Afrique de l'Ouest. Te ñun ñu nekk réew moo xam ne am nañu pétrole, am gaz. Loolu ndax yenu na maana? Mbokk yi, li gars yi doon wax jub, jubal, jubanti, naxe bi ak tappale gi jóge gu fi. Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup.
Wuy ma, wuy ma, xam nga lu ñu def.